Te Sonko day forcer di dugal ay ñoñam pour ëppale ci nguur gi, pour téye réew mi. Loolu nag la Diomaye Faye bañ. Donc Diomaye mi ngi commencé di doon le vrai président bi nga xam ni mooy l'institution bi nekk au-dessous de tous les Sénégalais. Loolu moo waral problème bi ci seen biir, ñu ngi xuloo ko ŋaayo.
Cheikh Thiam, xam nga lii moom ay délire la quoi, ñii ay spéculation la nekk. Te bon, vraiment ñii dama leen di comprendre ndax seen rôle la nu nekk. Fan yëpp ñu ngi may envoyé message naan maam palais baa ngay toj, président Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ngay xuloo, xam nga. Mais léegi kii li mu wax nii, dañ lan jàpp ni dëgg la. Supposons Cheikh Thiam mi li mu wax, jàppal ni léegi dëgg la. Man kon damay dëggal ni Ousmane Sonko ak président Diomaye ay ñitu dëgg lañ. Maanaam bu intérêt réew mi taxawee, ñu war a liggéey réew mi, ñoom dañuy teg xaritoo fële, ay tuddante doom fële, te wax ci liy jëmale kanam réew mi. Xam nga, man sama meilleur ami, maa ngi moom parfois dañuy werante. Xam nga, mu jàpp ne li muy wax mooy dëgg, man ma jàpp ne li may wax mooy dëgg, te teewul après dañuy àndaat, parce que ñun ñaar ñëpp ay nitu principe lañu. Xam nga, léegi bu ñu waree teg gouvernement comme ni mu ko waxee nii, bu dee dëgg Ousmane Sonko nii bon kii laa indi, Diomaye ni ko non, du nii, nii la ñu koy werante, compétence nangam nangam. Mais loolu, xam nga, ay borom xam-xam mën na ni werante, mën na ni sax xuloo, mais ci xam-xam. Dégg ñu naan nit ñi bu ñuy werante ci xam-xam, loolu day yokk xam-xam. Mais c'est bien. Ma ne bu nu toogoon 20 jours sax tëju di werante ak di xuloo, bu nu génnee liste bi mu doon liste boo xam ni xam-xam la ak compétence sax, moi je suis d'accord. Mais xool leen liste bi, 25 ministres, ah dalay leen ni fii falu nu ñit parce que coalition la, wala ñoo àndoon, wala da nga ñëwoon jàpp fii, wala da nga defoon lii. 2 jours avant élection yi la Ousmane Sonko taxaw Mbuur wax ni lii du gâteau, lii du ay pàccoo. Mais xoolal dëgg googu. D'habitude campagne ku koy def sax da ngay neexal nit ñi. Yow mu des 2 jours ñi ñu war a voté ji, nga taxaw wax loolu. Vraiment da ngay xool Abdourahmane Diouf, ñaata ñaata fan a desoon mu dugg ci coalition bi, mais xooluñu loolu, dañ xool xam-xam bi mu am. Xooluñu Mary Teuw Niane yaa ma waxoon nangam, oto yi da ngeen ko couleurwoon seen parti ak nangam ak nangam. Déedéet, dañ ko teg fële, xool ni kii am na xam-xam, ñu dugal ko ci gouvernement bi. Ñun lii la ñu bëgg. Xam na ni léegi rupture am na, rupture totale. Li lay wan ni rupture jeex na mooy falunu ministre yaa ma neex, xam-xam ak compétence, amul yaa ma demaloon fee, yaa ma jàppaloon fee. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais Ablaye Wade faloon na fi sax benn ministre, xaw ma de l'éducation, boo xam ne sax dafa ne ko man aw ma compétence bi, aw ma xam-xam bi. Xoolal loolu. Macky Sall daan wax ni ku gañewul sa base, ah, sa ndombal tànk ma dindi ko, ku gañe sa base ma fal la. Yooyu moo fi xewoon. Gis ngeen ministre yi fal nii, xam nga la moo leen di noppal? Jub te liggéey. Ndax ñii ma gis nii caaxaanunu. Mais nag des na yeneen nomination ci yeneen direction yi, ay directeur ak yooyu. Mais nag gars yi, di ngeen gis opposant yu leen bett. Képp koo xam ne nguura la taxoon jug rek, fi ñu toll nii da ngay dem nga opposé wu. Non, régime bi dina bari trop ñu koy opposé. Affaire MFDC, affaire Casamance nag, xam naa dinaa ci dikk quoi.
Joxe hélas.